People, parce que mënoon nañu wax ci ñaar, mënoon nañoo wax ci ñaar concernant toujours kii di Pape Cheikh Diallo. C'est vrai que wax na ci démission wala ci li nga xamante ne bi nag moom mooy digganteem ak Futurs Médias, mais Pape Cheikh Diallo, Mamadou, ñu déglu lii dellusiwaat ah.
Ne ko Pape, maa ngi jóge Amérique. Suba laa yegg si Dakar. Dinaa sonn. Daal di woo Pape Cissé, ne ko Pape, maa ngi jóge Amérique. Suba laa yegg si Dakar. Dinaa sonn, mais damaa bëgg su ma yegsee le matin rek ngeen programmer ma 15 heures, ma def direct pour juste donner des cadeaux aux téléspectateurs, parce que ça fait un mois defuma émission. Daal di woo Pape Cissé, ne ko Pape, maa ngi jóge Amérique. Suba laa yegg si Dakar. Dinaa sonn, mais damaa bëgg su ma yegsee le matin rek ngeen programmer ma 15 heures, ma def direct pour juste donner des cadeaux aux téléspectateurs, parce que ça fait un mois defuma émission. Pape Cissé ne ma ce serait magnifique. Kooku bëgg na liggéey wala bëggul liggéey?
Boobu bëgg nga liggéey.
Ma ñibbi si dimanche, j'ai contacté Pape Cissé, ne ko alors ban heure laay kii laay commencé? Mu ne ma finalement dootoo ko defati. Qu'est-ce qui se passe? J'ai rien compris. Ma jël sama téléphone, contacté Bouba. Eh Bouba, naka mu yegg si naa, j'ai passé vraiment de très bonnes vacances. Maa ngi doon wax sax Pape que lii laa waroon def, mais finalement amatul. Léegi man yow laay déglu, wax ma kañ laay reprendre. Bouba ne ma naa la revenir. À ma grande surprise, ma gis Bouba wax, def interview, di expliquer ku bëgg na toog, ku bëgg na dem.
Te defoo waxoo.
Ma jëlaat sama téléphone, ne ko ah, maa ngi gis ngay wax ci interview. Man nag Sénégal ba Sénégal daj, maa fi mujjee ibbi chaîne YouTube, te loolu mën nga ko seede. Yéen ñëpp am ngeen ci compte YouTube, xaw ma chaîne YouTube, xaw ma nu muy demee noonu. Man leen ma ne ko man mi ko fi mujjee ibbi, comme maa ngi def concept yu intéressant, peut-être loolu moo tax journaliste yi di leen laaj lan moo tax diw di def lii, diw di def laa, te damaa weex. Donc bu ngeen bëggee ma jël sama concept yi may def parce que Pape Cheikh bi, ma jox leen ko ngeen diffuser ko. Mais man néanmoins, dites-moi kañ lay reprendre, parce que bëgguma woon, voilà, bëgguma woon, pas envie de reprendre sax, bëgguma woon wax ji di bëri. Parce que xam naa nit yi, bu wax ji bëree rek nit laa. Mën naa tontu. Li nit ñi mën yëpp mën naa ko de. Wax yu ñaaw yi mën naa ko, saaga yi mën naa ko, xaste yi mën naa ko, mais dama bienveillant. Am na foo xamante ni peut-être ci terrain bu ñu mën a fekk. Ma vocal ko, wax ko loolu. Ne ko mais néanmoins yii may def ci sama chaîne YouTube, soo bëggee ma jox la ko nga diffuser ko. Mais parallèlement, dites-moi kañ laay reprendre. Mu ne ma naa la revenir.
Ba tey mi ngi ci naan.
Kooku bëgg na liggéey wala bëggul liggéey?
Waaw, boobu yow bëgg nga.
Buuba waxuma kañ laay liggéey si. Ma woo secrétaire am. Bi ma contacté secrétaire am, neexal sama neexal yooyu, parce que xam naa sama bopp. Problème bu amee dañ naan maa tooñ. Problème bu amee dañ naan maa réew. Problème bu amee dañ naan maa beew. Problème bu amee dañ naan maa bañ a liggéey. Xam naa sama bopp. Yàgg naa ci ay loxo. Loxo yi ma téyee ma xam. Barki Xaadimul Xaadim. Te nekkatuma en quête de popularité ni en quête de quoi que ce soit. Je suis juste passionné. J'ai fait un mois. Sama engagement moo nekkoon après un mois ma ñëw liggéey si. Te man liggéeyuma bureau. Li may liggéey plateau télé la. Balaa ngay ñëw liggéey si, il faut que ñu programmer la équipe. Doo xëy rek ñëw dugg si RTS. Bu doon loolu la, ku nekk day xëy ji dem liggéey si, mais balaa un animateur di liggéey si, il faut que ñu programmer ko. Donc man pour ma ñëw liggéey si, il faut que Bouba ak équipe am programmer ma équipe bi ma war a liggéey. Donc boobu ba tey maa ngi woote. Ma woo secrétaire am, ne ko écoute, diw yegg si naa, j'ai passé de très bonnes vacances, je me suis bien reposé, donc dis-moi kañ laay reprendre. Mu ne ma naa revenir. Kooku bëgg na liggéey wala bëggul liggéey?
Nga liggéey de.
Ma toog, xaw ma lu muy nuróol, ma yëkkatiwaat sama téléphone. Coro Mbaar Ndiaye mooy coordonnatrice émission bi Midi Plus. Ma contacté Coro, ne ko écoute, ça fait 2 semaines ou une semaine maa ngi contacté sama direction pour reprendre. Léegi yow mi koy coordonné, wax leen ni pare naa pour reprendre. Moom it mu woo leen te waxu ko lu leer. Ma woote waat, ne leen jeudi jot na, kañ lay reprendre? Ñu ne ma dañ leen nañ la revenir. Revenir wuñ ma lu dul ma gis ka ma fa tegoon di def émission bi. Donc loolu bu amee, lan ngeen bëgg ma def? Du ma toog jàpp sama njàmbur.
Boobu lu tax woo Youssou?
Parce que waruma woo Youssou. Parce que waruma woo Youssou. Youssou sama papa la. Au-delà de relation, nu mu tudd, relation papa ak doom, tey buñ ko tegee ci wàllu liggéey, soit dañ may jox demande d'explication ou bien qu'il m'explique lan ak lan moo xew. Defe naa ni nga toogee def interview, ñëpp dégg, ñaari journaliste toog, loolu mënoon nga ko def en interne, waxtaan ak Pape Cheikh. Léegi nag tey boo toogee ci interview ba ni ku bëgg na dem, ku bëgg na toog, man bi ngeen may jël waxu leen moo ko bëgg na dem, ko bëgg na toog, da ngeen maa saraxu, fay ma xaalis bëri, ma ñëw toog fa.
Kon bu dee ko bëgg na dem wala ko bëgg na toog, woo ma nga wax moo ko. Su boobaa ba ma ko waxee, dinaa xam lu ma lay tontu. Mais man, en ce qui me concerne, tenté naa, j'ai dit, j'ai expliqué, j'ai pas eu de réponse, ma toog jàpp sama njàmbur. Léegi nag, la nature a horreur du vide. Parallèlement dafa tombé ak ma nekk.
Ok, maintenant lii moo nekk kàddu yu Pape Cheikh. Et c'est vrai que depuis boobu ñun am nañu lu ñu leer maintenant, parce que depuis boobu ñu ngi doon wax Pape Cheikh dafa bàyyi, Pape Cheikh problème mu salaire, Pape Cheikh nangam ak nangam. Mais bon, bu ñu dégloo lii, bon, c'est vrai que fin bi
Lañ may reproché ou certaines personnes qui disent que warul woon wax lii, warul woon wax laa. Waaye ñoom li ñu may reproché noonu, enfin certaines personnes li ñu may reproché man mooy li may wax ci plateau bi ñu may rek.
Dëgg la, c'est vrai.
Ils sont pathétiques. Maanaam man li ñu naan
Nee na jot na salaire am.
Nee na jot na salaire am nii.
Ok.
Mais Bamba, bala may ñëw ci cas bi, damay wax ne gis nga góor, man góor gu ñuy dem bay jiiñ góor jigéen rek, dama lay ragal. Moo tax gis nga góor buñ la ko jiiñee, bu yeboo boo mënee xaru na nga xaru ji. Góor na nga war a góore quoi. Beneen bi may wax mooy Sénégal, ku boo mënta communiquer, munoo wax dee nga. Bu yow boo mënta communiquer, wutal communicateur te ko sa wet. Parce que man waa ji ba ma ko dalee dégg muy wax ba léegi dafa yàgg, te man ñam ko séqal dégguma ci kenn ku ci génn wax. Dégguma Bouba Ndour wax, dégguma Youssou Ndour wax. Léegi pourquoi moom kon muy taxaw di wax? Parce que ci biir waxam da ngay déglu ne moom mu naan bëgguma yàq der, bëgguma nangam. Mais yow yaa ngi wax, yaa ngi révélé loo xam te ne seen secret la. Yow par exemple, yow yaa bëggoon a dem TFM parce que jamono jooju TFM moo xew, te pour nga bëgg sa carrière, pour nga ma ni nga ko bëggee, il faut nga dem TFM. Kon TFM da laa soxla, nga soxla TFM, TFM jàppale la, nga wax dëgg Yàlla wane la ba Sénégalais yëpp xam la. Kon tey jàpp naa ne bu demee ba metti, te bu ni mu mettee ni ci télé yëpp la metti. Fi mu toll nii Feeling Dakar sax yëg na ko, parce que bëri na lu daan jox loo xam te ne dañ leen ko daan jox médias yi, fi mu toll nii dañ ko dakkal. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon tey bu demee tey ba mu metti, jàpp naa ne war nga mën a ànd ak sa ngor, gore, te xam ne démb neexoon na, séqoon ngeen teraanga gu ne, nga noppi, nga wax dëgg Yàlla suturaal borom télé bi, suturaal sa bopp tamit. Waaye bëgg a jaay yow sa seen YouTube bu taxee tey ba ngay génn tey di yàq der, di wax sa diggante, loolu day tax nit ñi dañ koy ragal. Parce que Pape Cheikh bu njëkk ba xëy na nit ñi bëggoon nañ ko, ñemee na, mais lii muy def nii xamul ne day yàq boppam lay yàq, mais yàqul TFM. Parce que yow tey jii man ku déglu wax ji rek, li muy njëkk a posé wu, nit ñi dofuñu. Donte nag lu la bëgg a faral dina ne mais attends, pourquoi ñun dégg guñu kee wax ba tey? Yow alors yow nga nekk ci média yi, parce que c'est pas la première fois bii, c'est la quatrième fois man ma di ko déglu ci seen média yi. Bu ne da ciy wax, te lim ci wax mooy bëgguma ci woon a wax waaye dinaa ci wax. Mais ki laa sonné, kan moo ko sonné ba muy taxaw ci télé yi lu ne mu di ko wax? Moo tax yenn ci géwél yi nan ma baal, wallahi yenn ci géwél yi, am na géwél yu xam teraanga, mais ñenn ci géwél yi moom jëflanteeg ñoom musiba la. Billaahi, Sidi Biram Fall laa lay waatal, parce que.
Lu ci yoonu géwél yow?
Non, mais c'est vrai, parce que ñu ci bëri duñ gërëm ñamu daaw.
Géwél
Lii muy def yëpp bëgg a jaay seenam la, parce que xam na ne sénégalais xam na.
Waaw, kan mooy Kan mooy géwél ci wax ji yow?
Non, xaaral ma expliquer la. Non, instant bi dafa nekk di manipuler, parce que xam nga tax mu nekk di manipuler.
Mais kii du géwél, Pape Cheikh du géwél.
Non, xaaral ma expliquer enquête si, xaaral ma expliquer la. Géwél la. Xam nga tax muy nekk di manipuler? Xam na ne à l'heure actuelle TFM am na nu mu demee ñenn ci waa Pastef yi. Donc dafa de ça fait l'occasion kon mu ne xaaral ma profito lancé waale sama chaîne bi, bu ko defee sama chaîne bi jugaale ma victimise, parce que Sénégal boo victimisé ñaare dañ lay yërëm, yërmaane day dugg. Mais wax dëgg Yàlla na seet bu baax, xam ne démb rafetoon na te démb neexoon na. Yow xam nga man fii liggéey naa fi, arrêté naa fi, dama mës a taal sama téléphone taxaw wax naka su dul noonu. Dama mës a dem ci beneen média, pourtant ñi ma soxla woon bëri na. Man fu dul télé bi musuma fi liggéey fixe. Beneen scène bu ma dem te mën naa faa dem ñëw may la benn wala ñaar, su ma arrangé woon ma xam ne arrangé wu ma toog jàpp sama njàmbur. Mais loolu mooy àdduna. Mais nekkul ne tey da ngay nekk ak nit ki rek, am ngeen relation bu baax, suba nga bëgg ak yow def sa yëfu bopp pour lancer ko, victime wu di yàq deru kooku. Arrêté nga na arrêté quoi, li muy def naay su rafetul. Dëgg Yàlla.
Allez-y, Ngoné.
Man de ci jàngat bii ma jàngat, man gisuma Pape Cheikh yàq na deru waa télé bi. Parce que li mu wax mooy.